Asalaamaaleykum mbokk yi, teele di beer 16 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru juin ci atum 2024. 16 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: boroom kër gu joxe dépasse ci waa këram te sàkku ci tuyaaba, dina ci am yoolub ku saraxe. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida anfaqa arrajulu ala ahlihi nafaqatan wa huwa yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom-ñaar. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Timis 19h38, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Gee 20h49, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom-ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak ñaar, di so 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.